Àdduna Ouzin moo njëkk a bëri ak moom làmb jooju bàyyi ma njoon ko arbitre su ma ko tuddee ay jël laa di tuur. Ouzin Keita yenu Abdou Mbow bu ci suuf ba ci kaw dóor ci suuf. Pawlish am na problème. Pawlish am na problème. Ouzin sànq nee na yëf yi dafa rax wala ndax saafara dafa àdduna dafa am bu am kaani. Wala lu may dégg. Ouzin Keita am na mille chance Pawlish, ndax damaa gis Boy Naar am fii te yooyu day yokk mbër fit. Tabarkalla, muy mbër moo xam ni def na jaloore ci réew mi. Ouzin, loolu day yokk force. Doomi mbër buy nuuru mbër du xam ni moo lay baayam.
Ku nekk léegi maa ngi kontaan ci ñëpp.
Police da ngay tooñ, police da ngay tooñ, police day tooñ, day tooñ, da ngay tooñ, police.
Lii boo ko defoon Pikine wala nga def ko Guédiawaye, loolu lay doon. Pawlish, Pawlish, yow seytaane la. Aliou, yow seytaane la. Aliou seytaane la, seytaane la. Aliou, yow.
Mais Paw ñam nga de. Mais Paw ñam nga de.
Demal, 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 loolu
Mais Paw luñ la sotti. Paw doomu taal lañ la sotti.
Yéen du yéen jàmm. Yéen jàmm jeex Yéen jàmm jeex na dinaa tax
Mais Paw ñam nga, ñam nga. Mais Paw ñam nga, ñam nga. Paw.
Salaamaaleykum mbokk yi, Ouzin, ñu leen nuyu di la ziar.
Ah, maa ngi leen nuyu. Ginnaaw Yàlla ma julli si sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa, sama yaay, Yàlla suuf ay seen kaw. Di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di kontaan sama waay saf, di kontaan sama entourage, di kontaan sama xarit, di kontaan samay doom, di kontaan ci ñëpp, di kontaan sama yaay Ndégué mi ñëw, mu ànd ak Ndeye Ndiaye Mbaye, di kontaan ci ñëpp daal, macha Allah. Di kontaan dërëm mi léegi mu ñëw, di kontaan si waa Passé indi trop xam ne fa laa juddoo, fa laa màggee. Ñi samay rakk nag ñoo bokk benn koñ, maa ñoom démaloon tey soo ñëw, ñu ñëw teewal ma, macha Allah. Ñoom see foog suñu waa koñ waa Yoff abi si bëgg ba mu jeex, taxaw fan si kër Ouzin Keita, di kontaan si Yoff, di kontaan si ñëpp, macha Allah.
Ouzin Keita, man dem naa ci conférence kii open press yëpp bu Bombardier, bu Eumeu Sène, mais bu yow bu sa bos kenn musu koo gis. Ouzin, nan ngay waajalee à Pawlish?
Bu na som na Yàlla, incha Allah. Xam man nit ngeen gis, waaw, du ma nit, du ma nit 100%, man jinne laa. Bés combat bi di nga xam ne kuy Ouzin Keita, bu ma woo si xeex dama koy daan. Waaw, bu ma wootee si
combat bëre door wala.
Combat lépp a ngi si biir, dóor, wokkante, gàjjante, paddante, lépp a ngi si biir. Waaw, lekkante moom bokk natuma vampire.
Bu jour ba yaag Ouzin kii nii Pawlish, waaw, yaag Pawlish ba ay bu sifflé da ngay attaqué wala da ngay xaar?
Lépp ngi si biir, combat surprise lay doon. Moom dèjà du ma gis.
Mais ñu gis nga woote, Pawlish ñëw dugg fii, nga xeex ak moom, sànni koy affaire. Loolu naka nga ko gisee? Nga war a ñëw pare, Pawlish ñëw yàq sa open
Waaw, loolu jikko dem si guddi, dem si guddi ñëw na fi, dem si guddi Palme moo ma yeesi fii si kër gi. Dem si guddi Palme moo ma yeesi. Yeewu si kër gi, mu ànd ak sëriñam, mu ànd manager, ànd garde kooram. Ma dóor ko, dóor garde kooram, dóor manager am, dóor sëriñam, sëñ bi daw. Waaw, fu na àdduna man yaakaar naa sëñ du daw, sëñ buy daw lu foog ma see gisee. Man daal damay daan Pawlish Mbaye bu na sonn Yàlla.
Ñu gis ni ah yow pare nga ci wàllu mystique.
Pare naa lépp, macha Allah, pare naa lépp.
Ci wàllu xeex.
Wala xeex pare naa, man doomu Bambara laa. Ñu bëkkatal ma. Sama papa nekkoon Ndal Saint-Louis, jógee Ndal ño dem Louga, jógee Louga dem Sokone, jógee Mali. Sama maam moo jël fas France ba Mali, sama maam ko def.
Sa maam yow.
Waaw. Non, man daal liggéey, maa ngi liggéey daal, maa ngi liggéey. Maa ngi liggéey. Parce que benn jikko la jàpp, boo ko jàppee mu xam lu muy wax. Ouzin Keita handicapé, Ouzin day soox. Da xamul dafa am handicap, am handicapé raté. Da Pawlish Mbaye bu na som na Yàlla. Yaa ngi may xool. Ndege mi am lu mu si xam ak ñeneen ñeneen. Fukk Pawlish Mbaye mu naan daan. Yow sax xam nga dara, papa nee na.
Yow mi yaay daan fukki kii.
Ba Pawlish Mbaye.
Da nga ko ci xeeb. Mais Ouzin, mais côté gàllaaj, gis nañ ne da ngaa bëri gàllaaj lool lool lool. Lan la dañ laa
Lamb ji moo ko laaj, bu na sonn Yàlla, lamb bu laajoon tey jii ma jël paana dama koy def. Waaw. Waaw, xam nga tamit non. Non, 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 non. Ban ma këppee damaa yaakaaroon kaani la, da nga du kaani. Ndox géej bi la.
Waa ak kii Ouzin. Ñu yaakaar sa combat bi, yaakaar naa am nga ñi nga xamante ne am nga ñi ngay préparé ci wàllu contact. Est-ce que yaa ngi contact?
Maa ngi contact. Waa Touba takku nan, waa Gandiaye takku nan, waa Parcelles takku nan, waa Fatick takku nan.
Non Ouzin, contact laa wax, contact.
Lambi bu laajee bakkan, bu laajee ma jël sa bakkan, dama koy jël yow mii.
Non, contact ba xam am nga ay mbër yi nga xamante ni yaa leen woo pour ñu jàppale ci wàllu.
Parcelles la dëkk, da ngaa fàtte Zos ñoo bokk koñ, Molo ñoo bokk koñ.
Ay Molo.
Molo ñoo bokk koñ sama.
Ay Moussa Dioum.
Ay Moussa Dioum ñëpp ñoo bokk koñ. Ñoom lëg-lëg ma.
Bu jour ba nan ngay dikkee ci làmb ji?
Lépp laay duggee, loo xalaat, loo am yaa tëb lépp si biir. Zo 4 zojan zagañ.
Mais Ouzin, looy tontu expert yi wax ci làmb ji? Nee nañ Ouzin benn instant dafa gàtt, dafa weng, Pawlish moo ko gën a daaju taxaw.
Xam nga foo fekk pata pëpp lay doon. Benn jour guy gi 95 dafa ànd ndégee mi guy kay bugg maa yenn bugg maa daanal. Ndégi nan ko guy gi bàyyi ko. Waaw, ba muy àtte noo gis guy gi ma féete du guy gi ma yëkkati. Waaw, de du ma gis guy gi ma féete suuf. De déggoo ma de. Xam nga góor dëggee dëggal man foofu ma 100%.
Lan
Man caga du ma daan.
Loolu bëgg a wax foofu.
Pawlish Mbaye caga la, pit la.
Ouzin, ci combat nga jëm de, yaa ngi wax li nga xamante ne ba ak après di nga ci dellu.
Non, Pawlish Mbaye sa jur mu ngi tëju. Man ñi ma xam-xam ne du ma fookat.
Mais comme kii nii Pawlish ñëw na tey ji sa open press, bu subaa moom yow di nga dem wala ci bosam?
Suba daw ma yónnee ma. À tout moment lépp naa nekk. Xam nga olof Njaay ne ko lebal na lebal lu baax. Na soxla lépp. Pawlish Mbaye bu ne piip bu ñëw mën naa ñëw.
Man nee na Pawlish bu arbitre bi ne pip, bu Pawlish Mbaye ñëwul moom mu ñëw.
Ouzin, yaa attaqué Pawlish. Ouzin, wuyu ma, wuyu ma ba xam ne ngay attaqué Pawlish.
Man.
Mais wuyu ma, da ngay attaqué Pawlish la.
Nga ne?
Da ngay attaqué Pawlish.
Basa basa. Da Pawlish Mbaye bu bëree ma daan ko, bu bëree ma daan ko, bu xeexee ma daan ko. E may daan.